Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am, Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole dem di ko débarqué. Nañ jàpp ñëpp fi, Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ koo aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois sa yaay lañ jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar di seet di xool, gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole di ko wàcc di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ne ko du génn?
dara Reproché wuñ ko dara, dañ ko jaay doole. Donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu deful dara. Lii fii rek la am. Ñëw amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man mii maa ko wax. Su xalaatu man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def. Parce que defu leen dara. Depuis 8 mois xam nga 9 mois ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam, lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarquer naan xaw ma lan.
Ku ñu tëj rek dafa am loo def, na nga jàdd yoon.
Sama gars yi, gars yi, dama nekk hors Dakar quoi, moo tax ma defee vidéo fii si oto bi parce que damaa génn. Mais gars yi, tey daal man daal maa yeewu gis Marième Faye Sall mu dem RFM la xaw ma taxaw fa di jéem a ñaxtu quoi, parce que nee nañu dañoo tere ki nga xam ne mooy Mansour Faye pour mu génn dem Màkka. Xaw ma Mansour Faye lan moo tax ñu koy bàyyi muy dem. Ah, ma wax yow Marième Faye Sall, yow yaa sañ a taxaw tey jàkkaarloog Sénégalais yi di ñu wax ay waxu jaay doole. Yow Marième Faye Sall di jabaru Macky Sall, yow yaa sañ a taxaw tey di ñu wax nit di kaas ci nit ku ñu jaay. Waaw, parce que nag, ah ok, lii moo tax ñu naan nit mbokkam, lii moo tax ñu naan nit mbokkam. Yow daal tey laal nañ sa mbokk te laalaguñ sa mbokk de. Yow dañ na ko demal nga toog, ñu ngi càmbar say mbir, pareeguñ, yow mënoo koo dem. Lii lañ ko wax, nga bëgg a taxaw naan dañ ko bëgg a jaay dooleeg dañ ko bëgg a lii. Ah ok, kon jaay doole, yow xam ngeen moo boobu moo jaay doole. Ah man de wax dëgg Yàlla tey laay doog a dégg ay baatu jaay doole, ay affaires yooyu ci yéen, parce que yéen Macky Sall bi muy jàpp doomu jàmbur yi di leen rey, foo leen nekkoon? Ah, Macky Sall bu muy jàpp doomu jàmbur yi di leen tëj ci kaso yi ay 2000 personnes, boobu foo leen nekkoon? La moo tax waxoo woon Macky Sall da doon jaay doole? Tey ñu la laal sa benn mbokk, benn benn, te laala guñ ko. Ah, sa mbokk boobu Mansour Faye xam nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ne ah Covid baa ngi ñëw de, dossier Covid yi mu ngi ñëw, te leer na la ne yow dossier yooyu yow yoon da ko cee soxla. Léegi nag yow imagineel yow Mansour Faye, gars yi xulle ba mu jaar ci aéroport bi génn dem, fan lay ñëwaatee? Nga bëgg taxaw tey di ñu wax ne waaw nañ ñu jàpp ñun ñëpp, waaw ñu Yàlla la kii xaw ma Yàllaa fi ne. Non, man daal wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, man yéen manque de respect bi ngeen am envers les Sénégalais man daf ma jaaxal, parce que lii c'est une manque de respect quoi. Yéen waroo leen génnee moowu jaay doole ci seen làmmiñ. Xam ngeen yéen dañ ne leen yéen doo leen génn réew mi, toog leen ci biir réew mi, bu leen neexee ngeen circuler nag, ngeen dem Diourbel, dem leen Saint-Louis, dem leen Louga, dem leen Matam, dem leen Koungheul, dem leen fu leen neex si biir réew mi, mais nag doo leen génn réew mi. Mais yéen boo leen waxoon da ngeen a soxla nit, président Ousmane Sonko, boo leen ko daan soxla, daawoo leen ko sax bàyyi mu dem si bitig bi dem jënd benn tàngal bu dërëm wala ñaar dërëm, mayoo leen ko woon. Yéen boo leen ko daan soxla da ngeen daan tëj buntu këram, maanaam barricade ne ko fii doo fi génn, nii ngeen ko daan def. Boobu lu tax waxoo woon jaay doole? Wala loolu di jaay doole? Wala yow sa mag jooju moom moo gën Ousmane Sonko? Sa mag ma kii nu mu tuddati, Mansour Faye, voilà, sa mag Mansour Faye moo gën Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ba ñuy tëj buntu këram barricade, teg fa ay gendarmerie, teg fa ay barrage yoo xam ne kenn du jàll, kenn du dugg, kenn du génn, ba ci ay dëkkandoom ku daan dugg dañ lay palper, xool sa yére, xool sa sac, xool sa poche, xool sa lépp. Boo yoree loo xam ne xaw nañ si ñaaw njort, ñu téye ko ba nga dëppaat, ñu doog la koo joxaat. Léegi loolu yëpp ba muy am, lan moo tax taxawoo nga wax ne Ousmane Sonko mii dañ ko doon jaay doole? Yow sa mag mu ngi dox ci biir dëkk bi, mu ngi yor otoom di wër fi ko neex, di dem di lijjanti ay soxlaam.
Bu dee mu ngi liggéey, mu ngi dem di liggéey liggéeyam, te yaakaaruma ne mu ngi liggéey, parce que ñoom politique liggéey lañ ko jàppee. Moo tax buñ politiqueul dañuy toog. Waaw, xanaa nekk ci seeni looxur yooyu noonu, voilà. En tout cas daal mu ngi noonu, moom nee na dañoo jaay doole rakam. Waaw, léegi nag ñun ñoo ngi xaar ngeen génn, ngeen kii. Mais yow toog ci ay rajo di wax nii taxul sa rakk jooju génn fekk si leen foofu ngeen nekk de. Xaw ma nag dafa doon mbubboo Màkka xaw ma, mais Màkka moom bu soobee Yàlla di nga xaar yow. Mais yow bu dee da nga bëgg dem ziare ji rek te tare nañ la kay, demal Touba wala nga dem Tivaouane, nga dem ziare foofu rek, nga mottali sa yéene. Yéene bi moo ëpp solo quoi. Nga dem Touba wala nga dem Tivaouane wala nga dem Kaolack wala nga dem Ndiassane wala nga dem sax Yoof googu jege na trop. Boo demee si Laayeen yi foofu nga dem ziare foofu, comme ça yow nga xam ne sa yéene mat na, moo gën. Mais Dakar mun a goo génn Sénégal, il faut nga xaar. Voilà, il faut nga xaar parce que yéen temps yi tàmm ngeen loolu. Ku ci xam ne gars yi ñu ngi lay waajal ci seen dossier nga bëgg a daw génn. Man Antoine Diome laa xamul fu mu nekk sax, moom Café Touba. Man nag ah Café Touba bëgg naa ngeen lijjantil ma ay mbiram, ma xam fan la Café Touba nekk. Café Touba gisatuma ko fenn fenn fenn, déggatuma ko fenn. Te maa ngi dégg ay rumeur ñi naan daaw na moom tamit. Wax dëgg Yàlla mënuñoo dégg lii tamit di bàyyi sa rakk ji muy dem. Xaw ma sa rakk la, xaw ma sa mag la sax, mais mënut a dem de. Bay ba nga xaaj, bay ba nga jooy, bay ba nga génn si rajo yi wax lu la neex. Yow bi ñuy rey doomu jàmbur yi foo nekkoon? Macky Sall bi muy jàpp di bi muy recruter ay nervem bañ ciy tudd sa doom, foo leen nekkoon? Ñii di jàpp ay doomu jàmbur di dóor, ñii di tëj, ñii di rey, nga toog jàpp sa njàmbur parce que voilà yaa ngi ci sa donkaase. Léegi nguur gi jeex na, bul bi wëlbati ko na sa kaw, nga bëgg a taxaw ci rajo yi di wax. Yow doo rus sax, doo rus sax taxaw fii di wax yow. Laa ilaaha illallah. Ku leb la rek lebleel loo xam ne buñ la ko fayee doo mer quoi. Jëlal sa temps rek ngeen toog ngeen xaar. Amul nañ ñu jàpp ñun ñëpp, amul dara. Toog leen rek ngeen jël seen temps. Waaw, comme gars yi moom seen justice bi dafa xaw a jël temps am. Waaw, kon en attendant sax profité leen ci temps justice boobu ngeen jëlaale seen temps yéen tamit. Am na ñoo xam buñ fi nekkoon heure bi kon du ngeen toog fii sax naan da ngeen a bëgg a dem Màkka. Kon heure bi yéen a ngi ci leneen. Gars yi fi nekk nii sadik guñ quoi, mais boo leen ko seqoon ak ñu xaw a sadik tuuti nii, kon leneen la ñuy wax. Sant leen Yàlla bu baax bi ngeen ko seqeeg ñii, voilà.
Mu ngi noonu ah gars yi, caapa gaa ngi noonu daal. Seen caapa gii daal lañ waxee ne man mii damaa saaga. Waaw, te man seen caapa kay, man nee naa leen caapa mooy caapa cooli, caapa cooli. Lii nag wax dëgg fa ne Yàlla moom buñ ci tëjee nit kaso ndax lan yóbbu ko sur Yàlla, buñ ko yóbbu instruction wala ñu tëj ci nit kaso ndax lan nee nañ ko da ngaa saaga, ma xam ne nag Sénégal nag moom mën nañ ko jël jaay ko. Waaw, bu boole pétrole beeg gaz beeg zircon beeg or beeg lépp, xam ne ñun nag léegi réew mi nag moom ah amatuñu réew, nga xam ne léegi royaume lañ am, wala ñu soppi suñu constitution bi, soppi suñu réew mi, suñu république bi def ko ab royaume. Ndax mënuma concevoir ay nit nekk ci réseaux sociaux yi di ma saaga guddeeg ak bëccëg, sama commentaire yi dem leen ci post bi supprimer wu ma ko, ñaan waaw da ngaa war a assumer. Man du ma ñàkk assumer kay mooy nga wàcc publication bi. Ñaata nit ñoo ma woo naa ma waaw supprimer sa publication, ma leen pourquoi ma koy supprimer, lan laa ci wax lu mu tax ma ko war koo supprimer, mais supprimer wu ma ko. Kenn ku nekk yaay xool lu la neex nga àggale ko ko. Man maa ne seen caapa trois points suspension yi moom mooy cooli caapa cooli. Mais bu si keneen jëlee naan caapa na leen kii ne caapa lële, kii ne caapa laa, kooku yow loolu sa yaa ko àggale. Mais man caapa cooli laa wax, seen caapa cooli. Léegi nag nit ñi ñëw ci sama commentaire di ma saaga, yaa ngi di ñoom da di xanaa léegi ndeyu Ousmane Sonko moo gën man sama ndey, sama yaay. Yaa ngi di xanaa yaayu Jomaay moo gën sama yaay. Man la ñuy saaga léegi, man la ñuy saaga, man la ñuy menacé dañ lay tëj kaso, léegi man la ñuy convoqué, man la ñuy tëj ci kaso bi. Ah te tey ñi doon saaga kenn ñu si bëri yor ñu ay faux compte, ay vrai compte lañ yor. Buñ duggee sama commentaire dinañ gis ñu ma doon saaga ndey ay Sénégalais lañ dëkk fii Sénégal. Procureur war leen mën a woo bu fekkee ne insulte kii la, délit la.
Gis nga boo leen di wër ku réew, jàpp leen Ardo quoi. Maanaam Ardo dafa réew a réew a réew a réew. En plus dafa jox boppam benn importance boo xam ne Ardo dafa yaakaar ne maanaam benn activiste bu mag la boo xam ne international la. Parce que xam nga Ardo démb gars yi laal nañ ko mandat de dépôt, mais avant ñu koy laal mandat de dépôt, Jéem naa moom lijjanti nu mu def ba génn ci cas bi, parce que dem na ci ay live TikTok di expliquer. Nee na xam nga dafa bind si compte yu kii moom Facebook am saaga, daan ne xaw ma saa yoo leen yeewoo fii ba koor gi di jeex, daal di ciy teg ay baat, ay mots yu ñaaw daal. Léegi nag dafa dem si TikTok bi naan seen caapaa coli laa bëggoon a wax ak yow. Xam nga ne lii moo tax ñu mandat dépôt la. Yow di nga dem jàkkaarloo justice di teg lii seen loxo, ay wax yoo non. Man booy réew nañ nag seet tit. Man xaw ma ñi dañ leen a wax ne leen yéen a gën a réew Sénégal, xaw ma nu mu demee noonu quoi. Pourtant yéen gënoo leen ñoo réew de, dañoo rus rek wala jomb di yëkkati yenn kàddu yi, di ko yëkkati, di ko yëkkati publiquement, nit ñi di ñu dégg nii quoi. Mais gënoo leen ñoo réew, Yàlla xam na ko. Yow boo demee ba taxaw osé taxaw ci sa page Facebook di bind ay saaga di ko dendaleeg Ousmane Sonko, mais da ngay assumer rek. Mais taxaw fii naan waxee moo ko nii, nii laa ko waxee. Non, man Ardo réew na. Non, c'est Ardo réew na nag. Non, mosuma gis ku réewee nii. Ay, comme daal gars yi def nañ la, laal nañ la mandat de dépôt, lijjantil sa saaga yooyu rek. Comme yéen nee ngeen ne yéen a réew, bëgg a jàkkaarloo nguur gi fi nekk, ne saa yu nekk daal da ngeen xëy di dagg di wàcc, parce que yéen nawloo woo leen gars yi, jàppale woo leen gars yi ne sax ay état lañ. Toujours yéen a ngi leen jàppee comme ay opposant waaye kon ngeen mën a taxaw chaque jour di leen insulter quoi, di leen wax lu leen neex. Ah, leen yoon a ngi noonu, yéen a ngi noonu. Ku ci taxaw ci kanam yoon na nga wax li nga xam ne moom nga waxoon rek, amul ay càppaacoli laa wax de, li nga wax ñëpp liir nañ ko. Voilà, réewoo leen sax yéen.
Joxe hélas.
Waaye yow kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, lii ba jàmm la yéen. Waay yow. Waaye patron la loolu dal ba ngay fecc di naaw di jooy leen ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na, dëkk bi màbb na, dëkk bi xar na.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.